Ma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas yaa moom lanu naan sa yaay.
Yee ndura bin lebu.
Ñoo fi ëppaleegul, ñoo fi mujjee jug nag aussi. Waaw, ñoo fi gën a ngandu nag instant bi.
Waaw.
Ñun dañuy ambiance ba keroog ñuy àgg suñu.
Non, ambiance bi neex na lool. Ñun Thiaroye yi, jeunes Thiaroye yi, xam nga lii lan am quoi, mooy suñu fête. Xam nga ñun moom juguñu pour violence, juguñu pour dara, dañoo jug pour neexal. Xam nga benn jour la quoi, bu jeexee rek jeex na. Non, du dara, xam nga rek pour neexal, xam nga seen waa sa waa koñ bi, xam nga paa ak mère yi ñëpp moo tax quoi, mais du dara, Yàlla xam na ko.
Lii suñu fête la quoi, feetu Thiaroye sur Mer la, feetu ñëpp. Bëgguñu si bañ koy def violence taxul, xeex taxul, xuloo taxul, dara taxul. Dañ koo def rek pour ambiance kaf forêt. Waaw, gis nga rek, bëgg affaire yi neex, bëgg Thiaroye neex, parce que ñëpp suñu daanaka suñu fête bi la ñuy xaar quoi. Daanaka ñun mooy suñu fête si année bi. Tabaski mën na ne du suñu fête, Korité du suñu fête, dara du suñu fête. Ñun ca waa Caaroy Géej, du lébu yëpp sax, mais ñun waa Caaroy Géej, ñun lii mooy suñu fête, lii lan am. Bu ñu ko kenn yàqal, bu ñu ko kenn yàqal, te bu ëllëgee aussi tamit day gën a neex rek, incha Allah.
Ko moom Sekk Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas yaa moom lanu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay, maam Tanoor Ndooy sa maam, Njog Ndooy mooy sa maam, Ganaar Ndooy mooy sa maam, maya xaraak baay Biram Ndooy. Waaw waaw waaw, sama lebo danga doon mu baax.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax.
Ñu ngi nuyu di siyaar ñëpp, di leen baalu àq, di baal àq ñëpp nag. Waa di am contentement ci li nga xamante ni maanaam initiative bi nga xam ne jeunesse Thiaroye bi yëpp taxaw nañ ci ngir lan bëgg a bëggal seen i xol, ngir dem nañ sax ba nga xamante ni maanaam bés bii nii di Tamxarit, ñoom def nañ ko benn événement boo xam ne Thiaroye moo ko moomee. Parce que kenn ku ci nekk maanaam dëkku fi, ñi ci ëpp dañuy paas ñëw ngir seetaan si li nga xamante ni maanaam moo di Tamxarit. Kon lu neex la, événement la boo xamante ni man dama ko doon toog di ko wax si gaali sax ne leen ni Mbour amee événement Kankourang, noonu lañ demee ba Thiaroye am léegi événement li nga xamante ni maanaam moo di Tamxarit. Jàppee ñu ko dara, werante beeg nagi ngande yi, loolu lépp jàppee ñu ko dara, fair play ngir ñu bégee. Ñun ñëpp ñooy ànd bokk Thiaroye, gis nga ko doon ay ndaw, ñun ñëpp ay doomi Thiaroye lan, te ñun ñoo bokk sunu ndey, bokk sunu baay. Li ñu war ba war mooy ñu dem liggéeyi, ñëw teral sunuy waajur, teral sunuy rakk, teral sunuy njaboot. Bu leen xeex, bu leen xuloo, bu leen coow, fair play képp la.